Billaahi, bis boobu état bi bu ñuy xoolee ba président Ousmane Sonko mii nekk ci kaso bi, daan ne jaaxaan, daan ne wooteel leen diw, Yàlla dana feeñal loo xam ne ci 2024 bi buñ bawul doomu jàmbur ji dinañ jàpp ne lu Abdou. Man bu may wax mbir damay am du ma ne gars yi duñ seetlu wala suñ boroom xanaa nag mënta làq nit noonu. Sonko dem ci élection yi moo gën a sedd ci waa état bi.
Sonko dem ci élection yi moo gën a mu bañ a dem.
Moo gën a sedd joxo nit Sonko.
Yaa ngi koy wax keroog ci say waxtaan, nga ni Ousmane Sonko nekk ci kaso ba élection yi dikk mooy gën a métti ci état bi que mu génn.
Ba pare daal ne mooy falu te mooy fal kii falu.
Ba tey yaa ngi ci loolu. Ousmane Sonko mooy fal te mooy fale.
Loolu moo am. Xam nga ba ma koy wax boobu, man ñaare da ngay dugal mbir, nga xool taxaw ci mbir, puisque ñin ko séqalit léeg-léeg dañuy def ay yëf. Def naa émission boo xam ne damaa daw urgent ñëw fii leen Dakar na leen Ousmane Sonko ñi état bi ñi ngi koy xañ saayir ak baatin, te mbir mi sax baatin da cee ne. Ba am ñu jege woon Pastef ñëw na: "Oh sëñ Mara moom." Ma ne leen man nag lu ma gis dama koy wax.
Waay.
Mën na leen ñu ngi def pexe mu ne, dem leen seetaani waat ko pour mu bañ a bokk ci élection yi. Gars yi na ma lan, mën na leen ñu ngi koy def te damaa tiit, sama xel dalut. Waaye da ngay dem ba xam ne ma dawaat ñëw dafa des. Na leen ñetti nguur, Sonko dafa mel ni lu yàkkamti, waaye bu ko neexee mu toog te yable.
Demoon nga sax bu tuddoon ci Diomaye Faye te booba choisir guñ ko.
Booba jëw booba mën na leen te booba it nañ dégluwaat wax ja. Dama ne leen Jomaay na leen même bu dul moom sax.
Même bu dul moom.
Man kon gars yi, man seeni yëf dama leen caa jiitu bu yàgg toog ci. Man li ma war a wax lépp wax naa ko lu ñan man diggante Sonko ak Macky Sall ak état wu Sénégal gii, Yàlla moo ma ci wan mbir lu toll ni état, ay mbir di xew ki Sénégal yëpp wóolu man seul Sénégal ma toog Sénégal na leen bis nangam dañ koy jàpp.
Loolu man maa dugal vidéo bi. Nga ni bisu àjjuma gis naa Ousmane Sonko ñu teg ko ci melu jaag, ay policier wër ko.
La ilaha illallah, nga xam ne
Même ci bi ñuy dindi barricade yi, nga ni bisu àjjuma te day taw.
Barricade Te day taw. Loolu yëpp Sénégal yëpp toog di ko xaar. Man xam nga lu tax ma ciy génn di jaayante ak di ci def lii? Damaa xam moom fi mu mën a jëme réew mi. Man Sonko bu toogoon ci réew mi sax kenn dootuma gisati. Man naa dem sama yoon.
Yàgg nga ko wax de, nee nga Sonko bu yoree réew mi, ñi demoon dinañ dellusiwaat.
Non, mais Dama leen Dama leen ko gu natt neex.
Sénégal gu naat.
Te ma wax la benn mbir: Macky Sall bu amoon tuuti ku koy digal, dañ naan ko fexee la jàpp Sonko, nga fexe Sonko jàppale la, ndax Sonko rek moo mën a jàppale Macky Sall ci guddi yi. Lii nag wax la joo xam ne man laaye biir naa ko. Sonko rek moo mën a jàppale Macky Sall.
D'accord.
Te gis nga Sonko bu génnee ci kaso bi, kaso bi dana bari lool ay kilifa yu fi dugg.
Kaso bi.
Loolu moo am. Te bind leen ko ngeen denc.
Loolu de révélation.
Dana fees, waaw. Sonko du tëje, waaye booyub Sonko day tëje. Loolu moom maa ko wax Sénégal yëpp. Bu génnee nag moom, ah, mënu maa kenn na la kii, waaye Sonko bu génnee ci kaso bi après élection yi, buñ ko bàyyiwul ba après, booyub Sonko de day tëje, waaye Sonko moom du tëje.
Loolu leer na.
Moo tax li wér te wóor mooy nañu ba doomu jàmbur ji mu dem ñibbi këram. Xale yaa ngi way. Man la gën a doy waar mooy ay xale yu ndaw toog naan Sonko namm naa la. Am ñu toog jàpp ne loolu du dara.
Bëri na ñun ci jàpp sax Sonko namm naa la jooju.
Man sëñ Saliou Man daanaa gis man bu ñu nekk ci daara ji ba ndaw jekki-jekki tuur xéewal jooy. Ñu ne ko lan la? Ñu ne ko da nga mu ne damaa namm samay wayjur wala damaa namm sama maam nangam ak nangam. Da nga gis sëñ bi ni muy def ci ndaw loolu ak yërmande, jéem koo bégal, jar na sax mu dem fexe bam jot. Maanaam nit da ngay am yërmande. Waaye say ndawi réew foo daje ñu dem. Macky fi ne mënta inauguré dara. Fu mu dem moom xanaa bu yàggee sax war naa taxaw ne waaw, na taxaw leen na leen kuy Sonko, puisque moom jàpp naa ne lii la doon ñaan. Mais ay ñoo xam ne te nag man jàpp naa ne sénégalais yi luñ bañaloon Ablaye Wade duñ ko nangul Macky. Xam nga lan?
Mooy lan?
Te loolu ñëpp dañ koy fàtte. Sénégalais yi dañ ne woon duñ fal Karim ndax Ablaye Wade dafa bëgg doomam.
Dañoo bëgg a def Sénégal royaume, dañoo bëgg doomam.
Waaw, loolu mën nañ koo bañal Ablaye Wade, nangul ko Macky.
Ci Amadou Ba.
Ci Amadou Ba. Macky moom mën naa toog sénégalais daan ne kii mooy sama candidat ba noppi jóg ñoom ñu ñoom buñ nangoo loolu moom sa waay ba sénégalais yi nangu loolu. Man de maa ngi la koy waatal ci Yàlla, man personnel sama li ma am Sénégal sama wàll may naa ko waa APR.
Lii moom dama koy si may naa leen ko.
Dafa mel ni sax ñoom dañuy persister ci loolu, ndax gis nañ Amadou Ba dugal na ay recours contre candidat yi nga xam dañoo njort ni dañoo jege ak Ousmane Sonko, ku ci mel ni Cheikh Tidiane Dièye, ku ci mel ni Habib Sy. Tey bu ñu demee ba ñoom ñuy bëgg a xañ kut ko kut képp ku jege Ousmane Sonko, dañu bëgg a def Sénégal royaume wala?
mooy tax Amadou Ba daa war a ba li tax ñu bëgg def royaume, waaye mais duñu leen ko may. Xam nga lu tax? Dama koy wax te wax ji ñoom dégguñu ko. Ñi nekk Sénégal mer te nekk ci kër yi moo ëpp ñi ci mbedd mi, moo ëpp ñii di nekk ci ay réseau ko def yëf. Te Amadou Ba bis bu faloo, bu ma doon mooma, am na ku taxaw wax wax ju sori daan ne Macky fi mu jekkoo réew mi fi la ko ñàkke.
Mooy lan?
Maanaam dane fi mu jekkoo réew mi, ma ne ko waaw, koo xam ne ku wax ñu jàpp tëj, kenn ñëmuut a def dara, ñii génn réew mi, ñii gàddaay, nga yor sa lan, sa état, bëgg koo xeex ak say ndawi réew, nga ne fi mu jekkoo fi lay ñàkkee nguur gi. Sénégalais yi nag buñ falee Amadou, Amadou nee na day continuer, kon Macky ñàkk gun nguur gi, na continuer moom it di def na comme fu Macky jaaroon na fa jaar beneen. Te loolu da ngaa jàpp ne sénégalais ñi ngi seen kër wala xamuñu lu xew ba dañuy may loolu Amadou Sall. Amadou Ba, maa ngi tudd doom ji rek, Amadou Sall ba dañ ko bëgg a def pala B moom it. Amadou Ba, Amadou te ngaa ñëw, ah Sall, yow de boo ñëwoon sax xanaa xamoo ne candidature Amadou Sall sax a tane woon.
Mbaadu bu moo tax ne bu
Parce que Amadou Ba, gars yi nañ jàngat tuuti. Élection yii fi jaar yu maire yi, la fa feeñoon rek mooy feeñaat ci élection yii di jëm.
Ci parcelle la doon.
Ci moo fay mooy amaat.
Da ngay jàpp ne
Ku ci yor xaalis wala nga yori milliard da ngay ñàkk. Loolu moo am Du Loolu nekkut foofu.
Kon yëf yi du ay milliards, du alal.
Amadou Ba ku ne ko woon mën ngaa tëdd ba guddi, kii wut gañe la parcelle, gañe la fa, mu ne loolu mënta ne. Djamil Sané.
Djamil Sané.
Dañ naan loolu mënta ne. La tax nag mu war a xëccoo ji waar réew mi, Jamil nekk ci kaso bi, loolu war naa tey xel. La tax mu war a xëccoo ji réew mi, nee nan Sonko ma nga xam ne moo yabaloon Jamil, Sonko nekk ci kaso bi. Waaye dañoo xamul ne Sonko du nit, te dañoo jàpp ñoom nit ki tëj ko, te Sonko du nit.
Xel la.
Damay fa non, Sonko projet la. Dama ne on s'est beaucoup battu pour un projet. Dama koy fàttali, projet boobu mooy suqali Sénégal, du Sonko de. Sonko na ma Yàlla baal, moom projet bi dafa am kum ci doon nag di kenn goo xam ne nag moom kenn du ci moom. Te moom lañ bëgg, te moom la ñuy àndal.
Mooy racine.
Non, moom la. Sonko mu nekk ci kaso beeg, xanaa xamoo ne ci kanam tuuti campagne day xewi.
Déet waay.
Maa la ko wax de. Dëgg la nag, mën nga dem génn, nit ñi génn, ñu xam ne kii, mais campagne day xewi, puisque sénégalais yi buñ la déggee nga wax wala ñu xool la, xam nañ fi nga jëm. Waaw, ñi nekkoon ci état bi nii ñëpp, ku leen voté, lan leen mën a defaat Sénégal? Te président Ousmane Sonko, li gën a jafe da koo xam mooy dafa xam état bi, te état bi xamuñu Sonko. Moo tax lenn rek lañ mën a def ci Sonko mooy jaay ko doole. Te jaay doole googu, li ñu jàpp ne moom lañ ci amee ndam mooy jàpp Sonko tëj ko. Te xam nga lii gën a defetu état bi mooy jàpp Sonko tëj ko.
Mooy li nga doon wax.
Mooy Moo man, waaye dëggay mujj.
dëgg moo mën doole. Sëñ Mara.
Te jàpp Sonko dafa nekk cuunewu état bi. Dañoo créé waat lu kenn xamul. Wallahi, Sonko tey la ko nit ñi gën a bëgg.
Dañoo créé ay Sonko.
Ay so ñii di feeñ ñii. Ku ci wax te buñ demee ba Sonko ne wooteel leen diw, ku dem di voté ji doo gis diw, Sonko ngay gis. Xam nga lu garaaw a ngi noonu de.
Lu garaaw.
Bu Sonko joxoñee na voté leen diw, ku dem ci urne yi boo demee doo gis diw, Sonko ngay gis.
Mais sëñ Mara, am na ñoo xam ne njort nañ ba léegi Ni njort nañ ba léegi ni élection yi dañ koy randal, ndax gis nga loolu?
Focus. Waaw, xam nga loolu buñ koy wax mooy dañoo yàpp nit ñi. Ñoom xam nga luñ bëgg: continuer waat Sonko génn, ñu defaati tappale, ñu mel ni ku lii état la, lii duy caaxaan, lii kenn moomu ko. Ñi nga xam ne ñuy bañ élection am yépp, seen bopp la ñuy defaral, du njariñu Sénégal. Man gisuma élection yu dàq, man gisuma loolu. Xam nga lu tax? Buxuma te jëkk seet nag, seetuma ko naan gisuma ay kii. Damaa gis ne ñu bëgg seen mbir ñoŋ ñooy wax wax yooyu ba pare mel ni ku nekk ci opposition bi, te maanaam yëfi du loolu.
Li tubaab di ay opportuniste.
Waa kay, yow xam nga li ma bëgg a wax.
Subordonné.
Loolu seeni yitte la. Maanaam Merci, moom lañ bëgg.
protéger seen i intérêt.
Waaye du demee noonu. Macky Sall moom fi mu ne nii, boo bëggee dégg dëgg, buñ ko xiyaatoon na ko nañ tëgg procès, mu ne leen Sonko mooy sama candidat. Ku dem ba mbiram toll foofu, buñ dàqee élection yi, boo ñëwee ku ñëw da ngay boo yëpp Sonko moom. Man sax Macky ci élection yi, bu Macky sampoon dem, man ku Sonko joxoñ neme naa ne ko na élection yi dem, ñu ànd ak moom dem.
D'accord.
Sëñ bi, kon man aw ma lu may tiit.
Temps baa ngi dem Mais gis nañ sànq yaa ngi kon wax ni ñi nekk ci Sénégalais yi nekk seen biir kër noppi di xaar sànni jamra bi ñoo ëpp. Gis nañ ki nga xam ne moo di Pape Ndiaye. Walf, journaliste la. Mu.